Nañu ko ci mbiru Barthélémy Dias te ba fii France daal di xëddeen Thierno Diop.
Xam nga, fan yee passé, boo gisee am na ay premier ministre, ay tournée politique yi doon def Ousmane Sonko. Ma toog fii ci RTB, may la gars yi, li ma gis mooy dañuy def dilatoire ci affaire Barthélémy Dias. Bon, en attendant li ñuy gën a dem, ñu koy ñu espérer peut-être mën nañ ko wàññi dooleem politiquement. Xam nga, ci diggante bi gis nga fi ay valse yu am ci sa coalition bu jiitoon Sàmm Sa Kàddu. Léegi xam nga leer na, am na ñu bëri ñoo xam ne nii, bon, weddi nañ seen kàddu, def nañ lu ñu mën a tuddee trahison, après ñoo fekk si nguur gi. Xam nga gis nañ ko léegi nii. Donc je crois que tout depuis le départ, Mame Mbaye, laa la waxoon fii, lii du affaire droit, affaire Barthélémy Dias bi. Affaire politique kese la. Mënoo taxaw Ousmane Sonko, yow fu ne nga défendre fa Barthélémy Dias naan lii la ko Macky Sall bëgg a def, après ngeen mujj wëlbatiku di tenir beneen discours. Mame Mbaye, loolu mënul nekk. Mënul nekk, Mame Mbaye. Donc moo tax ma tout est politique. Barthélémy Dias devait être cet adversaire politique là que l'on devait sacrifier, que l'on devait écarter. Il était devenu encombrant, gênant. Léegi ñu def ci ñoom lépp loo xam ne dañ ko ci bëgg a def. Donc jàppee ko affaire jaayam doole rek. D'où la présence des forces de l'ordre ci loo xam ne nii dañoo woote waxtaan rek, comme ni ko le maire Cheikh Gueye waxee. Dañoo ay, mais Mame Mbaye, pourquoi loolu, cette perception que Sénégal dafa war a nekk un régime policier? Bon, de toute façon, comme li ma lay faral di wax, boo fekkoon nawetu daaw bi doo xam ardoise yi senn. Lii la Macky Sall doon def barki démb rek, ngeen gis ko fan la mujj. Ça va induire une déchéance de crédibilité par rapport à la perception que l'on nourrira vis-à-vis de la justice. Day dem ba nit ñi duñu wóolati justice. Te loolu bu fa réew eggee baaxut, dal na yeneen nguur. Donc yéen loolu ngeen waroon fexe ba bu ngeen egg ci niveau boobu noonu. Mais teg ay régime policier, ay ban sens la am après nii? Mais ay nit ñoo xam ne dañuy toog di waxtaan rek, singali bii nii parfois, mais lan la? Ah, lan la ci? Et puis surtout, comme ni ma ko waxee, Barthélémy Dias est victime d'une injustice flagrante depuis le début, ñëpp ko gis. Et ça me permet ma ñëwaat ci kaawu Lat Diop, parce que tey, comme ni ma la ko waxee, li lépp dafa participer d'une volonté de réduire l'opposition à sa plus simple expression, comme on prétend cette volonté à Macky Sall. Ñoom tam loolu lañu nekkaat. Xam nga, jël la cas Lat Diop par exemple, jël la cas Lat Diop. Xam nga Mame Mbaye, dama ne toujours bu ñu toogee ci ëtt bi, nous sommes pour la reddition des comptes, nous militons même pour la reddition des comptes. Dërëmu Sénégal bu gën a xët, képp ku ko jël da nga ko war a delloo. Mais lan la ñuy bañ mooy justice nekkaat cette épée de Damoclès pour écarter, couper des têtes d'opposants. Lan la Lat Diop di du kaso ba tey, Mame Mbaye Ndiaye? Tey xam nga, pour man bokkoon na ci information yi gën a nekk phare bi ñu chambre d'accusation financière xamale ne les charges anéantir nañ ko, Mame Mbaye, parce que bu fekkente ne dàq nañ détournement bi, Mame Mbaye, dàq nañu extorsion de fonds bi, parce que journal Les Échos moom moo ko bind. Yaa ma dégg, ñu ne 15 millions kese la ñuy retracé wala. Mais donc dama comprendre kii la lay def prison. Ñu ne xam ne dañuy def benn commission rogatoire boo xam ne et que juge bi ko délivrer sax am na habilitation yi. Donc avant ñu koy arrêté même, da ngay xool singale bi, interdit de sortie du territoire. Nañu arrêté, la ñu arrêté. Réew mi dafa laaj dal, Mame Mbaye Ndiaye. Réew booy doog a falu, nit ñi la fal peut-être dañ toog rek di la xool di tàcc, di la seetaan, di ngay daw benn injustice. May ne cellu bag du ay nelawam, jasit gëmm na. Yaa may dégg sax, mais nelawul. Il faut faire attention. Ablaye Wade a été victime du réveil du peuple, Macky Sall l'a été. Yéen tam moytu leen véritablement, bu leen mujjee puso mu réer. Li ngeen def di jaay doole bi, singali bii di singali presse, di singali opposant, tegu leen ko fenn. Fii mënuñ fi am un état pastéfien, dëkk bi moomu leen ko. Voilà li moo xew.
8h45.
Waaw, merci sëñ Mame
Jaajëf waay Thierno.
Mooy
Mooy daaneel.
Saay.
Ah, moomuñ ko.
Jaajëf Thierno.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye.
Suba incha Allah.
Waaw, ba suba incha Allah.
Ba jëmmi jamono.
Léegi yow suba luy xew assemblée?
Déet, ah, liy xew suba assemblée.
Waaw.
Waaw, comme du ma fi nekk dinaa la ko wax. Opposition bi suba duñ dem assemblée.
Opposition bi tax duñ dem? Ousmane Sonko day ñëw.
Maa la wax lii de.
Premier ministre day ñëw jàkkaarloo.
Ba subaa jàmm ba xam di nga leen gis assemblée. Déposé nañ recours bi dem. Suba duñ dem assemblée nee nañ.
Suba duñ dem assemblée.
Ah waaw, nee nañ ñoom te dañoo bëgg ku leen respecté.
Est-ce que jar na Ousmane Sonko di dem kon?
Ah déet, moom kay bu fa demee ak ay mbokk.
Débat contradictoire bu fa amul sens.
Ah Contradiction de du fa am.
Mais amatuñ fa dara sax au fond la fi wut.
Jërëjëf.
Décision boobu dañ jëlagum.
Affaire lépp jaay doole la. Mais loi bi mooy lan, li mooy ban genre loi?
Jërëjëf. Tës ñu waxtaanee ko.
Ba jëmmi jamono.
Jërëjëf. Laata ñu yëkkati jotaay bi, jàppale ne kon AFAO, Association des femmes de l'Afrique de l'Ouest, dañu jémpal ay jumtukaay soxna yi nga xam ne ñooy soppat ñi la ñuy bàyyee fii ci réew mi. Su ko defee nag seen liggéey gën a jàppandi. Loolee nag am si jàppandalu ko ak coopération turque ma leen jébbal équipement yooyee. Khady Fall Tall la ñuy teewlu ay kàddoom.
Jigéen rek moo ko tax a jóg, muy transformation céréales yi, moulin yi. Xam ngeen moulin bari na fu ne, waaye moulin yii de bokkul ak yi ñuy faral di gis. Presse tomate, presse piment, man maa ngi koy soog a gis nii, ñu indil ñu ko, te pourtant doomu Sénégal la ko defar. Séchoir bii ngeen gis ci ginnaaw day jël ba 52 tiroirs yoo xam ne yi ay produits lay des, jigéen ñi di ci liggéey. Loo mën a transformer, boo amul séchoir rek sa produit yàqu. Ñoom daal wan nañ ma ne bu ñu daan utiliser une heure pour sécher suñu.
Avec 30 minutes ñu pare. Et les quantités sont doublées parce que tiroir boo fi gis day def kii bu bare. Donc dina gaaw, dina noppale, te jigéen dañuy dugal rek génnewaat.
Sa Tëngéej tax nag fexe ba jigéen ñi mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Fondation Sococim sa lay dox, mu ngay gunge mbootaay yi bii la yoon Association pour la promotion 81 la taxaw, dañuy yëngu ci defarum saabu. Su ko defee nag taxaw googee dana mën a tax ñu recruter seen personnel ba noppi mën a yokk seen production. Yaay Mbay Camara Badiane mooy njiit la, ñu teewlu ay kàddoom.
Sococim ñëw nañ, jox nañ ñu financement bu 2 millions 400. Financement bi moom xanaa pour renforcer suñu capacité yi, parce que amuñu woon matériel. Dañu permettre ñu créer aussi emploi, parce que amuñu woon gestionnaire, amuñu woon unité. Dañu permettre aussi ñu tijji suñu unité. Amuñu woon gardien aussi, amuñu woon tamit femme de ménage. Donc dañ créer trois emplois ci financement bi avec ak suñu matériel bi ñuy jënd si, parce que amuñu woon tampon, amuñu machine, voilà, yooyu yëpp amuñu ko woon. Femmes yi, ñii dañuy def savon liquide, eau de javel, javelisation, ñii di def savon, ñii céréale locale.
Loolu moo ñu may ñu jàll ci pàcc bu mujj bi, li yéenekaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundoy.
Dikkati naa fi mu ne dogal wàcc na ci réew mi. Tribune yéen kaayu des média bi naan man dogal bi moo di jël contrat première cohorte bu policier adjoint volontaire ya tabal géej. Tribune naan man tension, président Diomaye ak Ousmane Sonko ña ngay séparé wu nag ci 312 ci policier, waxtu woo xam ni nag ña ngay jël ay ndàmpaay di ko jébbal kay ña nga xam ni ñoo doon yàq lépp nag daal di toll ci 5 milliards. L'Enquête quotidien mel ni ku naan kon tension de policier yii nga xam ne libéré nañu leen tey laa lay dikkal nag lan moo nekk ci ginnaaw seenu libération. Ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine dafa jël dogal nag libéré policiers yi gannaaw seenu contrat. 2021 lañ leen recruter, ci lu toll ci 4 ci ay at ñu waroon koo liggéey. Suba teel yéen kaay naan man lii laa xam ci mbir mi moom moo di régime bi fi nekkoon moo leen recruter woon. Lii amoon laata présidentielle bi ci 2500 ci élément, 312 lañ ci daal di libéré. Source a naan man en tout cas ña ngay fippu, ña ngay xaacu daal ñoom ñi nga xam ni dakkal nañ seenu contrat, di xam le ni dañ leen jëfandikoo ci réew mi ba mu neex leen, ñu mel ni mouchoir boo ñandoo ba nuppi sànni mbalit. Tribune yéene kaayib des média bi naan man leneen lees naqarlu ci réew mi moom mooy la Pastef fàtte di ay digéem ci justice. Parti présidentiel bi nag nga xam ne fi mu ne bopp Ousmane Diagne daal la bëgg ñu dàq ko ale. Ay attaque bari lool ci Ousmane Diagne, fas ko yéene ñaabar ñaabaree moom Ousmane ngir mu tekki ndombal tànkam. Force nag bu ministre de la Justice moom moo di nag mësta sàkku ab tabbtee. Fi mu ne nag ñaar la ñu waxoon ñoo bëgg poste Ousmane Diagne bi. Yéen kaayib des média bi naan man yokkal ña nga ca ñeent ñoo xam ne la Ousmane Diagne bëgg képp la ñu bëgg. L'info yéeni kaay naan man juge ba woon dem ma ngay génne ay dëggam nag ci pression ci justice ci réewum Sénégal. Ma nga naan magistrat yi nag dañuy joxe justice au nom du peuple, mais nag tension, faw nga xam nag lan lay signifier au nom du peuple. Peuple buñ koy wax doas groupe bu nit du ñoo xam ne dañoo far ci wàllu politique, du ñoo xam ne dañoo am intérêt yoo xam ne dafa am fu mu féete. Peuple bi nag nañ ko xamlee fii ci wàllu justice bi moom mooy boo dajalee citoyen sénégalais yi gën caa ëpp ak seenu diversité, waaye tam doo leen mën a xàjjale peuple boobee ci totalité moom ca gël guyam boobule peuple la ñuy wax ci justice bi. Bépp pression politique boo xam ne teg nañ ko ci ndoddu ak magistrat te exécutif daal di ko ciy teg, wala it parlementaire teg ko ko jàppee seen bopp nag ak peuple, loolu ab atteinte grave la. Peuple sénégalais bi nag dañoo xamle ci lu leer ne dañoo bëgg justice boo xam ne dafa moom boppam, amul farfarloo, am liberté goo xam ne dina jël ab dogal ci teeyu bakkanam. Kon nag fi mu ne urgence bi moom moo di soppi daal ni justice di doxee ci réewum Sénégal, te loolee dafa mel ni sunu njiit yi nag defuñu ci benn gaawtu. Tribune yéen kaayib des média bi naan maan ci coowal bato engrais détourné ba, Aziz Ala Ndiaye inculpé nañ ko, jox ko ab liberté provisoire. Ay avocat am nag di contesté feewu recel yi. Les Échos yéen kaay naan maan waxtu woowu chambre d'accusation financière ba wàññi na yenn ci charge yoo xam ne teg na ko Lat Diop. Libé naan maan waxtu woowu moom Farba Ngom, pôle judiciaire financier day ma nga ci tànkoo am amam, ndax ab ordonnance de saisie conservatoire jël nañ ko. Juge bi nekk teg loxoom ci 11 ci titre foncier yu Farba Ngom. Ay avocat am def appel. Direct News naan maan réew mi fi mu tolloog fa mu jëm ak Kaddu yi nga xam ne jib na fan yee jëmale benn ci président Diomaye muy woo ñëpp, ñaar ci Amadou Ba mu naan bàyyi leen nit yi ñuy liggéey, ñett ci Doudou Ka mi nga xam ne ngir république bi jëm kanam ñëpp ci war a jàpp, ñeent ci Karim Meïssa Wade mi jàpp na ñëpp war a boole seen doole Sénégal ba ñu nërmeelu. Yéeni kaayu Pape Jogoy Fay bi naan mbaadu ñett ñi, Amadou Ba, Karim Meïssa Wade ak Doudou Ka, dañu bëgg a lonkonte mbagg nag, ànd wekk ko ñi fi nekk, def union sacrée autour de la république. Sud Quotidien naan man en tout cas wàllu transparence budgétaire ak renforcement bu redevabilité bu institution publique ak correction bu finance publique, FMI daal ma nga dalal xelu Sénégal. Abebe Aemro Selassie, directeur bu département Afrique bu Fonds monétaire international, ma nga naan FMI nag ma ngay taxaw temm ci engagement yi mu jël ngir accompagner effort yu réewum Sénégal. Le Quotidien mel ni ku naan leen tension ah, FMI nag ma ngay xaar ay leeral. Directeur bu Afrique bu fond bi ma ngay jox rendez-vous Sénégal ca assise yu printemps yi. Vox Populi naan man coow la jeexagul. Acte 2 ci bataille bu métti diggante Akilee ak Sénélec jëm ci système bu comptage intelligent ga. Moom Amadou Ly bu Akilee saisir na OFNAC ci bataaxal boo xam ne ma ngi cay dénoncé nag ab passation bu marché 6 at gannaaw bi nga xam ne ña ngay lànk ne duñ doxal contrat bu Akilee ga. Moom Akilee di tuumaal Sénélec ne dafa relancer projet ba jaar daal ci ay sikundik sikundik ji ne jommal la 700 ci ay milliards ñu tàbbal géej te Sénélec moo ko def diggante 2019 2024 la am la yées. Akilee naan lu toll ci 2150 ci ay.